Mbokkeek xarit yi teewlu suñu oustaz al oustaz Abdoulaye Sadio Diop rek, ñu am ay laaj yuñ ko bëggoon laaj rek mu ñeel li nga xam ne mooy zakatul fitre. Asalaamaaleykum yaa oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seydou Nourou, ñu ngi lay nuyu.
Yaa oustaz, ndax xale bu nekk ci biiru yaayam war nañ koo génne zakat?
Seydou Nourou, islam dafa gis ne lu rafet la, nekkut farata comme ni nga xam ne nii ki nga xam ne mu ngi dund noonu la zakatul fitri waree ci moom. Waaye dañ di wax ne lu ñu sopp la su fekkente ne baayam am na, génneel ko ko ngir njorto ne Yàlla dundalal ko ko gannaaw bi mu juddoo. Kon génne ko zakatul fitri lu ñu rafet la, mun nañ ko ko génneel mu nekk sarax.
Jërëjëf yaa oustaz. Yaa oustaz, ki nga xamante ne bëgg na génne zakat waaye amu ko, mu ne xëñ na bu jàllee bis bu ko amee mu daal di koy génnee, est-ce que loolu dagan na?
Seydou Nourou, loolu la ñuy wax ne ashabul azar. Ashabul azar mooy ñi nga xam dañ am ngànt. Comme nit ki amoon na ko, mënoon na koy génnee, waaye jamono ak xat-xat léegoo-léeg mu dab nit. Su fekkee ne xat-xat moo ko dab, sariya dina ko may, islam dina ko may waxtu wu mu ko mënee wala amee rek mu génne ko, waaye jarut mu dem lebi. Wala nga xam ne am na yaakaar boo xam ne am na ko, xaalis boo xam ne yónnee nañ ko mu ngee ñëw te xam ne dina ko jot te yegg seegut, kooku mun naa dem leb génne zakatul fitr. Waaye su fekkee ne amul benn yaakaar fu mu ko amee, tolof tolof dal na ko, mu ngi am ay xat-xat, kooku islam mun na ko koy baalal waxtu wu mu ko amee rek génne ko mu nekk si coobareem. Kooku du bokk ak ki nga xam ne daf ko bañ a génnee ba dem si julleekaay ba. Xam nga kooku amatul zakatul fitr, waaye kii nag daf ko amut, kon islam dina ko may waxtu wu mu ko amee mu génnee ko.
Yow oustaz, ki nga xamante ne dafa door li nga xamante ne mooy weeru koor bi, ci diggante bi mu daal di si ñàkk bakkanam, est-ce que kooku daggan na ñu daal di koy génneel li nga xam ne mooy zakatul fitre?
Seydou Nourou, sariya al islamiya dafa gis ne su fekkente ne dafa gaañu balaay jant bi so, donte nekk na ay minutes yu néew, kooku sariya du ko togg ne nañ ko génneel zakatul fitr. Waaye su fekkee dafa gaañu gannaaw bi nga xam ne jant bi sona ba ñu wóor ne weeru koor ëllëg julli la, kooku dañ koy génneel comme ni nga xam ne ni noonu la ñuy génneel ñeneen ñi. Noonu la tamit ki nga xam ne ni juddule na doom balaay weeru balaay jant bi so, kooku tamit doom boobu da nga koy compter si ñi nga xam ne ñooñu nga am, dañ koy génneel. Waaye su fekkee ne gannaaw bi jant bi soxee wala gannaaw fajar la doom bi juddu, comme ni ñu waxee kale rek, yow dañ lay sopp rek, bu la neexee nga génnee ko, boo ko génnewu tamit dara warul la ci, wallahu alam.
Yow oustaz, kii nga xam ne dafa nekk bitim réew, est-ce que mën naa yónnee ñu génneel ko fi zakat, wala it est-ce que mën nañoo yónnee li ñu am ngir ñu génne leen fi seen zakat?
Seydou Nourou, sariya al islamiya daganal na doomu aadama bi mu jox, maanaam mu wakkil, mooy mu jox responsabilité keneen, kooku génneel ko zakatul fitr. Loolu tamit la sariya al islamiya tamit daganal ko tamit bu génnee, comme ni ñu wax ne comme réew yooyu léegoo nga nekk ci place boo xam ne pour nga gis fa jullit sax dafa jafe, wala nga gis koo koy jox, ñu dajale lañ am yépp ñu yónnee ko fii, ñii séddale leen ko, joxel ko miskin yi, loolu tamit islam dina ko nangu.
Yow oustaz, ki nga xamante ne moom dañ ko jox zakat, est-ce que dagan na moom mu joxe loolu noonu zakat?
Seydou Nourou, mooy ki nga xam ne amut, waaye alhamdulillah jox nañ ko ay zakatul fitr ba nga li nga xam ne loolu la war a dundee ci bésu julli bi, kooku am na ko, kon lépp lu ci yokk rek mun na koy génnee zakatul fitr mu nekkal boppam. Xam nga dañoo wax ne zakatul fitr képp koo xam ne ni am nga dépense bésu julli bi, lu fa yokk rek da nga koy génnee zakatul fitr. Kanaa loolu sax dañ la fa yokkal, mu ne ñu ne ki nga xam ne am nga dépense yu bésu julli bi, li fa des te mënut a matale njaboot gi, kon yow da ngay génnee rek li nga xam ne ni foofu la njaboot gi em, li nga xam ne loolu nga mën a génne si njaboot gi, la des Yàlla dina la ko jéggal, ndax Alquran wax na ko: laa yukallifu llahu nafsan illa ma aataaha. Yàlla du la togg lépp lu dut lim la jox. Kon li nga am rek loolu ngay jox. Gannaaw bi nga génnee sa dépasse wu julli bi, lu fa yokk rek ci loolu ngay génnee zakatul fitr. Kon kii tamit jox nañ ko ba mu am dépasse julli, lu fa yokk rek daf cey génnee zakatul fitr, mun na ko cey génnee ci azaka bi ñu ko jox, mun na cey génneel boppam, mun na cey génneel njabootam. Yàlla dala.
Yow oustaz, ki nga xamante ne amul nag?
Ki nga xam ne tamit amut mooy ki nga xam ne nii daal miskin la, kooku tamit Yàlla jéggal na ko, ndax comme ni ñu ko waxee rek aaya bi ñu jàng léegi, Yàlla toggut benn doomu aadama lu dut li nga xam ne moom la jox. Seydou Nourou, dafa am benn xissa bu doy waar bu dal ci xew si jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am benn waay bu ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi toog ak saxaaba yi, mu ne ko: man de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xalaku naa. Yonent bi ne ko: lu xew? Mu ne ko: dama sëy ak suma jabar si bëccëgu weeru koor.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Kanaa yow da nga màndi wala lu la jot?" Mu ne: "Wallaay, kanaa li ñuy wax feeling bu ëpp moo ma jàpp rek." Mu ne ko: "Kon yow di nga oor 2 weer, ndax da nga koy def kafaara." Mu ne ko: "Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man de benn weeru koor bii laa doon oor, waaye dem naa ba munatumaay muñ ànd ak suma jabar ci bëccëgu weeru koor ba ànd ak moom. Naka laa mun a muñee 2 weer? Du ma ko mun." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Kon da ngay dem nga lexal 60 miskin." Mu ne ko: "Man si miskin yi laa bokk di, aw ma dara." Mu ne ko: "Kon da ngay dem uti jaam, nga jënd jaam goreel ko." Mu ne ko: "Ko amut lu mu dundee, fan la mooy am lu moo jëndee jaam?" Mu ne ko: "Kon léegi daal." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu bi mu ko waxee loolu rek, benn waay indil ko hadiya. Hadiya mooy li ñooy jox gift. Benn pañe tàndarma bu fees. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël pañe bi ne ko: "Kon jëlal pañe bi nga dem nga saraxe ko, mu nekk sa kafaara ci bàkkaar bi nga def." Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: "Ndax am na ci Madina ku ma gën a ñàkk, ku ma gën a eyoo tàndarma bi tey?" Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne keroog dafa ree ba buñu mi feeñ. Mu ne ko: "Jëlal nga yóbbu ko, nga dem nga lekk ko yaag sa njaboot, yow kenn mënul laay layal." Kon gis nga, kon miskin bi tamit Yàlla subhaanahu wa taala teggil na ko ko. Amul ku amul daal, Yàlla subhaanahu wa taala moo la ko joxut. Kon yow Yàlla xam na ne amuloo, soo amoon ni ko génne. Kon yow Yàlla teggil na la ko, Yàlla dina la bindal tiyaabu yi, incha Allah.
Oustaz, est-ce que jox zakat ku dul jullit dagan na?
Seydou Nourou, jullit rek la ñoo jox zakat, te moom rek tamit lañ koy génneel. Comme gis nga ni ñooy nekkee ci kër yi, xam nga ñun fii ak ñi nga xam ne nekkuñ jullit, ñoom lañ, ñoom bokk réew mi, ñoo bokk dund. Léegi nga gis jullit boo xam ne nii ku nekk jullit moo koy liggéeyal, comme mbindaan yi. Kon kooku sooy génnee doo ko génneel, ndax zakatul fitr jullit ñi rek lañ koy génneexal, te tamit jullit rek lañ koy jox. Waaw, comme wala ki nga xam ne dafa dugg si diine ees, comme ku tuub tey, mun nga ko jox pour wan ko ne islam diine dimbalante la, diine yërëmante la, ba xelam bi gën a dal, mu gën a jàpp islam. Yàlla daal a xam.
Jërëjëf yow Oustaz.
Jërëjëf Seydou Nourou. Kon ñu ngi lay wax de yow tamit déwénati, korité bu neex ànd ak teraanga.
Jërëjëf yow Oustaz.
Jërëjëf.